Sant naa leen bu baax.
Waaw.
Góorgóorlu leen bu baax rek.
Amiin, amiin.
Yàlla leen Yàlla kàttanal te may leen dolli seen njaboot, dolli seen man.
Amiin, amiin Dieng. Amiin Dieng.
Ca kanam rek.
Amiin, amiin Dieng, amiin Dieng.
Jërë ngeen jëf. Ca kanam rek, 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 ca kanam.
Asalaamaaleykum mbokki Ndar gi bi seen magasin Touba électronique waa kër Cheikh Issa Diène ak see ba léegi. Ah mbokk yi, waa Diop et frère ñoo jóg taxaw tem ngir indil leen lépp lu ngeen itteewu. Dama ni njàqare jeex na ba faw. Waaw, dama ni mbokk, li ko tàmbale si matériel de sonorisation, bu ngeen bëggee ay baffle dernière génération yu am loolu porté, boole koog son bu neex. Ah dama ni mbokk, ak si nga ay table mixage si mbooleem marque yu ngeen bëgg. Dama ni bi waa Touba électronique waa kër Cheikh Issa Diène Diop et frère ñëwee fii si xolu Ndar géej. Mbokk yi, kenn namatul Amérique, kenn namatul Chine, kenn namatul Dubaï, lépp agsi na fekk si leen fii si Ndar géej. Lii ci ay matériel électronique yu mucc ayib, ampli bloc wala nag ay micro sans fil, lépp lu ngeen bëgg si xeetu micro mëni, ngeen yor sonorisation, ngeen yor rajo, ngeen yor salle de conférence ak lépp lu ngeen mën di bëgg. Bu ngeen agsee fii, seen jumtukaay yaa ngi fii toog leen.
Gannaaw nuyoo bu sell boobu ñu jëmale seen jëmm yu tedd yi, ñu fas yéene wutu suñ mbokk yu baax yi daan taxaw fii daan jotal nam gën a rafete. Tey ñu fas yéene taxaw ngir laabirante ak yéen ci tomb bu am solo boo xam ni am na luñ ci tàmbali woon. Waaye njëkk loolu, mbokk yi, dañoo génn ci jaamu Yàlla gu màgg goo xam ni Yàlla da koo farataal at mu nekk benn yoon, mu nekk aw weer. Ñu génn ci ak jàmm. Kon dañuy ñaan Borom bi subhanahu wa taala ci mbaaxam ak yërmandeem, Yàlla nañu nangul suñ mboolem suñuy koor te fulal ñu ko, dencal ñu ko fu yàq àggul. Lépp lu ci nekkoon ay rëcc-rëcc ak i njuumte ak matadik doomu aadama, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal ci mbaaxam. Kon mbokk yi, ñi ngi leen di baalu àq bu baax a baax, taxaw seen kanam di yëkkati ay kàddu jombul léegi-léegi kàddu goo xam ni war na noo dem jéggulu ku ko dégg, loolu lépp mën na cee am. Kon ñu ngi di jéggulu, di leen baalu àq, di ñaan suñu Borom boole ñu jéggal, boole ñu yërëm. Mbokk yi, ginnaaw jéggulu yooyu ak fàttali googu, ñu fas yéene ñëw ci tomb boo xam ni tàmbali woon nañ ko, junjoon nañ ko, muy tomb bi gën a màgg ci lislaam ginnaaw baati seede yi. Mbokk yi, mooy assalaatu, julli. Julli mooy tomb bi gën a màgg, mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg. Dana ci ñëw. Waxoon na ni lu yaatu lool la, lu yaatu lool la, waaye dañ ko fas yéenee tàmb, dañ ko fas yéenee jël tomb par tomb, incha Allahu taala. Yàlla nañ ci Yàlla dimbali. Tomb ban tàmbalee woon, yaakaar naa des na ci xel yu bari, muy dañoo leeraloon képp ku sàggane julli wala muy yéexa julli, la ko cay fekk. Ñu tuddoon ci la ci Alquran wax ci yenn aayaat yi ak la ci yenn wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yeneen tegtal, tuddoon nañ ko. Kon tomb boobu jaaroon nañ ca. Tey nag ñu fas yéenee leeral képp ku sàmmoonte ak ponk bu màgg boobu di julli, yan tuyaaba ak yan xéewal ak yan may, yan daraja moom la ko ci Yàlla defal. Tey loolu leen fas yéene waxtaane, muy ngëneelul julli, incha Allahu taala. Moom it lu yaatu la, waaye dañ ciy tënk leen rek, incha Allah. Mbokk yi, mën nañ cee tënk juróom wala 10 sax yoo xam ni mën nañ koo tudd tey buñ ko waxtu yu mayee, muy ay ngëneel yoo xam ni képp ku sàmmonteeg julli, suñ Borom dana ko ci defal. Mbokk yi, bi ci njëkk moo di ñépp xam nañ ginnaaw baa di seede yi nit ki ab jullit la, ponk bi gën a màgg bu Yàlla gàll ci aw loosa mu kàllaf la mooy jooxe julli juróom. Ci xadis ba, buniyal islam ala xams, ponk lislaam juróom la. Ñu ni ko ban ak ban? Mu jiital seede. Ginnaaw boo gëmee Yàlla, seede dañ ci war a gëm, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak la mu war a àndal. Mu ni iqaamu salaat, taxawal julli. Kon mooy ñaareelu ponk ci lislaam. Bee moom fas la ak wax, waaye bu dee jëf moom mooy ponk bi li gën a màgg, muy assalaat, azamul ibadat. Kon mooy li gën a màgg ci julli. Julli Day waral ak leer nit ki daan julli am ko ëllëg yowmal xiyaam. Xadis ba nee na, xadis bu gudd la, waaye wax na ci ni asalaatu nuurun, asalaatu nuurun, julli ak leer la, day leeral nit ki ci àllaaxira. Njëkk loolu sax da koy leeral ci àdduna. Kon asalaatu nuurun day waral kii julli Yàlla da koy defal ak leer, rawatina ëllëg yowmal xiyaam, xam ne leer rek leen fa soxla. Bi ci des, bi ci topp muy julli day far ay bàkkaar ak ay ñaawteef. Julli day far ay bàkkaar ak ay ñaawteef. Am na xadis boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni julli juróom ak moroomam, julli àjjuma ak moroomam, weeru koor ak moroomam, day kafaara, day effacer, day supprimer li dox ci diggante bi ci ay ñaawteef, bu fekkee kooko wattandiku na bàkkaar yu mag yi. Julli juróom ak moroomam day kafaara, day effacer ay bàkkaar ak ay ñaawteef ci kiy julli bu fekkee wattandiku na bàkkaar yu mag yi. Loolu ab xadis la. Isajtunibal alkabair. Kon julli day far ay bàkkaar, julli day effacer ay ñaawteef. Kon ku bëggoon a tuub ci ak mooy Yàlla sax, wala mu jàpp ni def na lu Yàlla gërëmul, mën naa jàpp julli ñaari rakka teg ca lam cay tëj. Xadis bi loolu la wax. Julli day tax malaaka yi di ñaanal ki daan julli, li fekk ma ngi ca bërëb ba di julli, malaaka yi dañ koy ñaanal yërmande Yàlla. Julli day tax nit ki tegu ci yoon wu jub, siraatal mustaqim. Julli day tax nit ki tege ci yoon wu jub. Bu demee ca suratul ankabut, borom bi wax subhanahu wa taala: inna solata tanha anil fahshai wal munkar. Julli day dox diggante nit ki ak ñaawteef. Julli day dox diggante nit ki ak lu nu aaye, munkar. Kon bu wattandikoo lu nu aaye rek, wattandiko lu nu tere, kon ma ngi ci yoon wa Yàlla soxla, muy asiraatul mustaqim. Kon julli day tax nit ki baax, jaar fi ko Yàlla jaarloo. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal ci mbaaxam. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal ci mbaaxam. Jub rek mooy li am solo. Julli mooy li ñuy njëkk a xisaab, mooy régler ëllëg yomal xiyaam. Ab xadis la. Nit ki kon li muy def lu baax lépp, lu baax lu mën a def ci àdduna, yaakaar ci tuyaaba, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ci Yàlla njëkk a xool di ko régler, nee na mooy assalaatu, julli. Mbokk yi, kon lii waroon naa tax képp ku daan sàggane julli, wala muy doyadal julli, wala muy jiital julli ci laneen, mu bàyyi xel ne julli moom la ñuy njëkk a régler ci ay jëfam. Assalaatu moom la ñuy njëkk a xool ci julli gi, moom la ñuy njëkk a xool ci ay jëfam yawmal xiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Bu julli ga baaxee, la ca des lépp mën naa baax, waaye bu julli ga manqué, la ca des lépp mën naa am ay jafe-jafe. Alimaam tuddoon na ko fi benn yoon. Kon julli mooy li ni njëkk a xool ci jëfi jaam bi. Kon bu julli gi bu baaxee rek, nit ki xelam mën naa dal, xam ni kii kat moom dana mucc incha allah. Julli day tax suñ borom tàbbal jaam bi àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus naa am na benn saxaaba musoon a ñëw ni ko ñaanal ma. Saxaaba mooy Rabiatu bun Kahb al Aslami, ni ko ñaanal ma, ma ànd ak yow, ma bokk ak yow àjjana. Ñaanal ma ëllëg yawmal xiyaam ma tàbbeendoo ak yow àjjana. Allahu akbar. Ndaw ñaan gu màgg! Kan moo musa dem ci kum yaakaar ni ko ñaanal ma loola? War nañ koy ñaanlu de ak di ko góorgóorlu ci li koy maye. Ñaan ëllëg yawmal xiyaam boog dugg ci àjjana yi gën a kawe. Saxaaba bii moom Rabia dafa dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis gudd la, dama koy tënk rek, ni ko ñaanal ma, ma tàbbi àjjana. Lan la ko yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam? Dafa tàllal loxo ni ko tàllalal, da koo jox ab tegtal ni ko jàpp ci, boo ci jaaree sa ñaan nangu na. Lan la ko wax? Bi kasrati sujud, dimbalee ma sujud yu bari, jàppalee ma sujud yu bari, ëllëg yowmal xiyaam ma ànd ak yow tàbbi àjjana. Mbokk yi, kon julli day tax nit ki tàbbi àjjana, du yem foofu sax, waaye day tax mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàbbi àjjana. A'inni fa a'inni ala nafsik bi kasrati sujudi, dimbulee ma sujud yu bari, mooy julli. Kon julli day tax nit ki tàbbi àjjana. Mbokk yi, julli day yëkkati daraje jaam bi ci àjjana ya. Xam nga àjjana ay darajaat la, ay étage la yu kawe. Am na bu yam yépp neex, macha allah, waaye am na yu gën a kawente.
Waaye julli day tax nit ki bu tàbbee àjjana, ay darajaam gën a yëkkatiku, gën a dem ci àjjana yi gën a kawe, muy àjjana yi gën a neex, yi gën a màgg, yi gën a niñ ko xamee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni jaam bi bu laabee ci këram, jàpp, wala bu dee sangoo ko waroon, wala bu dee am na ngànt mu ñëw tiim, waaye ne bu laabee ci këram, man tahara fi baytihi, ku laab ci këram, dox jëm ca jàkka ja, dox jëm ca néegu Yàlla ba, jumaa ja, benn ci néegu Yàlla yi, ngir fas yéenee jooxe waxtu juróom, ngir fas yéenee jooxe waxtu farata, benn ci farata yi, sunu Borom da koy defal bépp jéego bu mu jéego, sunu Borom da ko ciy supprimer ay ñaawteefam. Bépp jéego bu mu jéego, sunu Borom da ko ciy yëkkatil ay daraja. Kon jéego bii day sippi ay ñaawteef, beneen jéego bi day yëkkati ay daraja. Allahu akbar. Kon jëm ci jàkka rek day dindi ay bàkkaar yu nit ki defoon, ay ñaawteef yu nit ki defoon. Jëm ci jàkka rek day tax Yàlla yëkkati la ay daraja. Kon ku Yàlla dimbali nga jige jàkka man faa dem, loo mën a def, bu fekkee amoo ngànt, demal ca jàkka ja nga jullee ko. Li ci nekk tuyaaba, ku ko xamoon dootoo ko sàggane. Te yaakaar naa lii doy na sëkk ñu xam ni dem ci jàkka tuyaaba ju rëy la, ju baree bare la. Jéego boo jéego jëm ci néegu Yàlla bi di julli, jéego bu ne day sippiñ ay ñaawteef, day yëkkati daraja, lu màgg a màgg la. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Jàkka yeeg jumaa yi, ngir ñu fay jullee moo tax ñu tabax ko, waaye du ngir rafetal ak taaral. Kon nañ koy taarale ci mbooloo mu bari. Mbokk yi, julli day tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramu la, ñu ko waxee woon léegi. Buñ demee ca Tasawudu Subbaan, xadis bi waaye tudd Sëriñ Tuubaa junj na ko fa, andi na ko fa. Wa fi saxiixi cheikhina al Buxaari alayhi ridwanul ilahi al baari anna nabiya xaala sa istifhaami araytumu law anna lit tamaami. Sëriñ Tuubaa mu baax mi moo ko wax ca téere ba mu tudde Tasawudu Subbaan, yóbbalu waxambaane yi. Kon ñun waxambaane yi, am na téere bu Sëriñ Tuubaa bind tudde ko yóbbalu waxambaane yi. Nañ ko gëstu jàng ko. Ku ko bëgg a man ci arab di nga ko xam, ku ko bëgg a man ci olof di nga ko xam boo ko gëstoo, ku ko bëgg a man sax ci français boo ko gëstoo, boo jógee fii di nga ko xam. Kon Sëriñ Tuubaa bind nañu ab téere tudde ko yóbbalu waxambaane yi, comme nam bindale woon xale yi yóbbalu xale yi, muy Tasawudu Sigaar. Mbokk yi, téere boobu di Tasawudu Subbaan, bayit yi ma jàng, Sëriñ Tuubaa moo ko fa wax. Da doon junju, nee na nekk bu demee ci Saxiixul Buxaari yi, muy téere bi gën a wér ci xadis, muy Saxiixul Buxaari. Xoolal sëñ bi, bala ñoo ñëw ci ngëneel li Sëriñ Tuubaa wax foofu. Bi muy tudd Buxaari, imam Buxaari, mi ngi dégg lu bari. Imam Buxaari, Sëriñ Tuubaa dane cheikhina, sunu sëriñ, sunu sëriñ Buxaari. Mbokk yi, kon Buxaari ku foor, ku màgg la, ku mat di ñaanal ngërëm, ku mat di ñaanal suñu Borom di ko dolli ay ngërëm, ku Yàlla gërëm la. Kon imam Buxaari ku màgg la. Sëriñ Tuubaa dane wa fi saxiixi cheikhina, cheikhina mooy sunu sëriñ, sunu sëriñ Buxaari. Xadis bi ñëw na ca. Kon Buxaari ku màgg la, da nga ko ciy dugal rek, bàyyi loo xel mbokk yi. Kon ku ko wax war ngaa wax Yàlla na ko Yàlla gërëm sax te yërëm ko. Sëriñ Tuubaa nee na, ñëw na ci Saxiixul Buxaari, ab xadis la. Kon yonent bi moo ko wax, sallallahu alayhi wa sallam, nee na yonent bi dafa musa toog ca toogaay bu tedd ba ak saxaaba ya, ni leen: waaw, kenn ci yéen bu amoon ak dex, man koo misaal léegi absence wala robinet, lépp yomb na, mooy fu mu mën a amee ndox rek di sangu. Kenn ci yéen bu amoon ak dex ci këram wala ci buntu këram, bis bu nekk, tous les jours, mu sangu ci juróomi yoon, lan ngeen di wax ci kooku? Ndax yaramam dana des ab tër, dana taq, dana tilim? Koo xam ni am na ci këram ak dex, bis bu nekk mu dugg ca sangu juróomi yoon, bis bu nekk mu sangu ci juróomi yoon, sangu la wax de. Ndax lu ngeen wax, ndax kooku dana des ab tër, dana des sa tilim? Saxaaba yi ni ko laa, kooku ab yaramam du am benn tilim tilim, du am benn tër, day set wicc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni kadalika mislu salawaatil xams, julli juróom noonu la mel. Kiy jooxe julli juróom, suñu Borom da koy setal ci mboolem loo xam ni ay ñaawteef la. Suñu Borom da koy setal ci mboolem loo xam ni luñ tere la. Maanaam suñu Borom da koy setal moom kiy jooxe julli juróom.
Ni nga xam ne kii sangu ci dex gi wala ci robinet bi ni muy sangoo rek ba yaramam du am benn tilim tilim, kii julli itam julli juróom noonu la ko Yàlla di setale. Misaal mii la Yonent bi joxe sallallahu alayhi wa sallam bi muy misaal julli, importance bi am ci setal jaam bi. Naka noonu moo tax sax Sëriñ Tuubaa mu delloo ci Masaalikul Jinaan bi muy wax ne na jaam bi bu sëggee di julli, nit ki buy julli bu sëggee rukon, bu sujootee, ay bàkkaaram, ay ñaawteefam day jaare ci mbagg yi di wadd, di wadd. Sëriñ Tuubaa ko wax ci Masaalikul Jinaan, bayit waa ngi nii: Fa kasratu sujudi tuksiru nxitaat dunubina fi xabli si axaat isil musalli xaysa maala li rukuu aw li sujudi saa xuduuin wa xushuun tanaasarat min bayni aatifin lahu wa katfin zunubuhu fawzun lahu. Nee na barik sujjóot, barik ak sujjóot muy julli, day wàcce ay bàkkaar, day wàcce ay bàkkaar. Nañ ko jële ca xabaar wa. Lan moo tax? Nee na kii julli, isil musalli, bu kii julli bu sëggee di julli, bu rukkooee wala mu sujjóot ànd ak teewlu ak ragal Yàlla, sa xuduun wa xushuun, bàkkaar yi day tasaaroo ya nekkoon ci yaram bi, day mel day tasaaroo di wadd, di jaar ci mbagg yi di wadd, di supprimer wu. Kon bu jullee ba dem, bu doon ko Yàlla nattoon loolu, day mel day set wicc ci bàkkaar ya. Yàlla nañ ko Yàlla yombalal. Kon mbokk yi, julli lu am solo la. Lii mi ngi ci ba tey ci Masaalikul Jinaan bu Sëriñ Tuubaa, waaye ab xadis la bu mu tudd. Mbokk yi, julli juróom, julli day tax ëllëg nit ki tàbbi àjjana. Du yam foofu de, waaye day ramuwaale ay mbokkam, 60 ci ay mbokkam. Képp kuy julli ëllëg yamal xam dana ko ramu. Xadis baa ngi nii. Ba tey sax xadis bi mi ngi ci Tasawudu Shubaan bi ma tuddoon léegi, téereb Sëriñ Tuubaa bi mu tuddee Yóbbalub Waxambaane yi. Nee na: wa jaa fi naqli isaa xaama kama ataaw man xaama xadisaani huma. Nee na kiy julli bu jógee jëm ci julli gi, jaam bi bu jógee jëm ci julli gi, jullik farata, xadis bi nii la ko waxe, duma ko arabal muy gudd. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xadis xudsi la, mooy xadis moom Yàlla koo jaarale ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jaam bi bu jógee jëm ci ak julli, Yàlla da koy xool. Allahu akbar. Yàlla da koy xool, wax ni: yow sama jaam bi, daani yaa abdi, yow sama jaam bi, maa ngi giñ sama màgg ak sama tedd nga, li ngay laaj, li ngay ñaan, danaa la ko may. Yow jaam bi julli, suñ borom nee na, hadis bi nee na, jaam bi buy julli, suñ borom da koy xool ni ko: yow sama jaam bi, giñ naa ci sama màgg ak sama tedd nga, li nga may ñaan danaa la ko may, te saw yaram danaa ko musal, danaa ko goreel ci sawara. Saw yaram duma ko lakk ci sawara. Wala uxriq jasadaka fi naar, saw yaram duma ko lakk ci sawara. Allahu akbar. Baada maqaamika haza, ginnaaw sa julli gii, yow sa yaram moom araamal naa ko sawara. Lii ab xadis la, Yàlla moo koy wax jaam bi julli. Boo ko defee Jibril wax, Yàlla wax Jibril alayhi salaam ni ko: bindalal sama jaam boobu ci bépp kawar bu nekk ci moom, bépp kawar bu nekk ci moom, bindal ko ci aw yiw, ndaw yiw yu bari. Bépp kawar bu nekk ci moom, nanga ko ci effacel ay ñaawteefam, te nga tabaxal ko ak kër Madina, ab ville sax. Madina mooy firi ville, ab ville na nga ko tabaxal ci àjjana. Na nga ko tabaxal ab ville, muy dëkk bu mag, na nga ko tabaxal ci àjjana. Min misk, muy xet gi gën a neex lañuy tabaxalee nit kooku ab ville ci àjjana. Yàlla doole ca ni: wana ushafi'uhu, man dinaa ko ramu, man maa koy ramu yawmal xiyaamati. Yawmal xiyaamati, Yàlla ne jaam boobu man maa koy ramu. Du ma yem ci moom kese de, waaye maa sittiina min ahli bayti, ak 60 ci waa këram, min ahli baytihi. Allahu akbar. Hadis bi mi ci Tasawudu Shubaan, hadisu xudsi la, Sëriñ Tuubaa moo ko nettali. Jaam bi bu jëmee ci julli, bu jullee, Yàlla da koy xool ni ko: yow sama jaam bi, giñ naa ci sama màgg ak sama tedd nga, Giñ naa ci sama màgg ak sama tedd nga, li nga may laaj danaa la ko jox, te saw yaram danaa ko musal ci sawara.